Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
يا غائص البحر للأصداف، عندي أصداف بها ضرة أعلى من الجلم. Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab di téere bu am solo buy jàngale dundu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka ko bind di Cheikh Seydil Hadji Malick Sy alayhi ridal Malick. Téere bu am solo boobee ci la ñuy ànd ak oustaz Khalifa Omar Niane ci seen émission bi di Siiratu Nabawiya sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, yéen ñi am seeni doom bëgg ñu jàngi Alquranul Karim, bu leen ko waaj, gaaw leen yóbbu seeni doom ñu jàngi Alquranul Karim ca internat daara Al Khalifa Omar Niane nekk ca Ñàgg Lac Rose. Gaaw leen woote ci 77 522 81 47. Gaaw leen woote ci numéro boobee ngir am bépp renseignement ci internat Al Khalifa Omar Niane. Njàng mu sell te wér fa la fekk baax. Mbokk yi, ñu ànd ak oustaz Khalifa Omar Niane ci émission bu am solo bi di siira fii ci Maktoum Prod TV, ci téere bu am solo bi di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab.
محمد نور عبد الله شيبتها شيم وعبد مناف مع قصيهم.
الحمد لله ذي الإيجاد والقدم، ممدنا بوجود البدر ذي القدم، ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu sante buur bi subhaanahu wa taala, julli ci yenante Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu yéen mbokki internet yi, yéen ñi ñuy seetaan ci suñu télévision bi nga xamante ni moom la ñu taamu, muy Maktoum Prod. Bu ko defee, Seydil Xaaji Malick, ci sunu émission bi passé, altine bi weesu, ñoo ngi yemoon ci ala nabiyi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman amma bi sahbihimi. Ñu war a continuer nag, mu doon wax ci ëmbuk yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. Maodo ne: wa maata diiqun min anniswaani min asafin arafna daaka min alkuhaani laa tahimi. Mu ni wa maata deena diiqun, mooy li ma waxoon ci xadwan rek, tawriya la, da ngay nëbb benn maana, feeñal benn maana. Diiqun ci xat-xat, waaye diiq bi Maodo dafa am lum ci nëbb, muy maanal baid bi. Mooy lan? Chiffre la ci nëbb. Baa 90 la, yaa 10, xaaf di 100, boo ko boolee mu jox la 200. Mu ni 200 ci ay jigéen faatu nañu ngir njàqare. Waaw, ndax dañu bëggoon ëmb yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ëmbuñu ko, ñu dal di faatoo noonu. Mu ni loolu araf na daaka min al kuhaani la tahim, ña ngi ko xamee ci ay gisaanekat ñoo leen wax loolu. Mu ñëw ci guddi gi nga xamante ni rek ci la yenante bi sallallahu alayhi wa sallam duggee, leeram duggee ci biiru Amina. Mu ni fa yaa laha laylatan garraa qad nukisat fiha alkanaisu wal asnaamu min ragami. Mu ni woonaa kéemtaan ñeel guddi gi nga xamante ni mooy guddi gu leer pel, leer nañ, muy guddi aljuma jooxani leeru yant bi sallallahu alayhi wasallam dugg na ci yaayam Amina. Mu ni guddi googu alkanaïs yi, mooy église yi, jatta nañ leen, xërëm yi daanu nañu ngir toroxte, xërëm yi yépp dal di daanu féyte suuf. Mu ni ci guddi googu waqad talaaqat wuxuushul xaafiqayni kama sawaakinul baxri qad laaqat min annuami. Mu ni nja àll yi, ñi nga xamante ni bàyyuma yi nekk ci àll bi yépp dajee nañu, yi nekk penku ak yi nekk sow, ku ci nekk fóon sa morom ngir juddug yent Yàlla Muhammad, ngir ëmb gi ñu ëmb yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku ci nekk fóon sa morom. Gaynde nga xamante ni lépp lu mu dajal ci mala yi rek dafay fàdd, waaye ñu terewul mu fóonante ak ñoom. Mu ni comme ni nga xamante ni ñi dëkk ci géej yi, mala yi nekk ci géej yi, bàyyuma yu nekk ci géej yi, jën yeeg lépp lu nekk ci biir géej, ñoom itam dajee nañu Saraxolle, saafuwante, fóonante ngir ëmb gi ñu ëmb yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax xam nañ ni moom mooy xet li ñi ci kaw ak ñi ci suuf, ñi ci biir ak ñi ci bitti, comme ni nga xam waaw minan nuami, ngir xéewal gi Yàlla jox àddina bi. Mu ni sariiru kullu malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabati alxarami. Mu ni lalu bépp buur mujj na nekk di lu ñu jat. Buur yi nga xamante ni dañoo tëddoon ci seeni kaw lal, mujj nañu lal ba, mujj nañu ñoom ñoo nekk lalu lal ba. Waaw, lal ba moo nekk ci seen kaw, ñoom ñu féetee suuf. Waaw, ñoom ñëpp a daanu. Loolu Yàlla di ci jublu di leen wax ni seen nguur yi fii la yem de, yëpp ay daanu. Mu ni amul benn wuute ci li ma wax. Mu ni maa ngi giiñ ci ki nga xamante ni mooy borom kaaba gu ñu ormaal gi. Qada bi abwa Abdullahi xiina mada shahraani lil xamli hada ashhurul kalimi. Bu ko defee mu ngi ci ëmb gi ba tey. Way juram Abdallah, way juram wu góor, nee na qada ma ngi faatoo bi abwa, ci barab buñ naan abwa fa la faatoo de. Waaye bi muy faatu boobu yaayam ëmb na ko boobu am 2 weer. Nee na wax ji mooy wax ji gën a siiw ci wax yi, am na yeneen wax nag. Moo tax mu ni wax ji nag moo ci gën a siiw, mooy ñaari ba yaayam ëmbee ba am 2 weer ci la baayam faatu ca abwa. Wa qiila fi taybatin qad kaana madfanuhu fi daari taabiatin faxdar min alwahmi. Mu ne am na ñu ni du ci abwa la faatoo de, waaye ma nga faatoo ca Tayba, waaw, ca Madina. Mu ni waaye nag lu mën a xew daal, fiñ ko suul mooy ci këru taabia, foofu lañ ko suul. Mu ni na nga moytu nag ci def loo ci lii ma la wax. Mu ni taabiatan dabbatal zurqaanu wal xalabi bittaa'i fawqu wa aynin gayri munajimi. Mu ni taabia, ci këru taabia lañ koy denc. Nee na ki ñuy wax borom xam-xam bi ñuy wax Zurqaani, loolu la takka de, waaw, loolu la taabia la wax. Wal xalabi kadalika loolu la wax. Bittaa fawq, taa ci nekk ca kaw mooy taa, wa aynin ak ayni boo xam ni gayru munajimi, nekkul lu ñu tomb, mooy taabia, nekkul taabiga. Waaye nee na nag am na beneen wax boo xam ni naabiga la ñuy wax, waaye waxuñu taabia. Moo tax mun la yurwaa bi nuunin wa aynin baadu mujamatin min gayri azwin wala dabtin siwa alqalami. Mu ne am nañu solo wax ni nuun la au lieu de taa, mais nuun la, mooy naa, wa xaynin ak xaynin au lieu de ayn ñu ni xayni, muy naabiga baadu mujama, gannaaw bañ ko tombee mooy xayn. Waaye wax jooju nag nee na min xayri azwin, askanewuñu ko kenn, amul kenn wax jëmu wax la. Wax ju jëkk ji dafa ni la dabbata al Durqaani wal Xalabi, imaam Zurqaani ak imaam Xalabi loolu la ñu wax. Mu ni waaye wax ji muy naabiga amul kuñ ko askane, wala dabtin amul ku ko takket, si wal qalami, lu dul fekk nañu daal ñu bind ko kese. Mu ni nag mu ñëw ci baayam li mu bàyyi, Yonente bi salaa sallam doon na ko. Mu ni qul taarikun xamsata al ajmali jaariyatan sayfan kada wariqun ma qitaati al ganami. Mu ni baayam bàyyi na juróomi gëléem ak benn jaariya, mooy jaam bu jigéen. Bàyyi na jaasi, bàyyi na xaalis ak lenn ci jur kër. Yii la baayam bàyyi. Mu ni wa udda shuqraanu min matruki walidihi wa ummuhu tarakat daaran bi shicbihimi. Mu ni bokk na ci li baayam bàyyi ba tey mooy shuqraan. Waaw, jaam la boo xam ni baayam bàyyi na ko moom it. Mais nag baayam bàyyi na ko fi de, ndeyam nag bi muy faatu bàyyi na kër ca Shi'bu Abi Talib. Waaw, yii yëpp bu ko defee loolu la Yonent bi doon na ci way juróom wu góor ak wu jigéen. Ba tey mu muy wax ci la mu doon wa min xadijata daaran bil xajuni xawa xayrul bariyati min urbin wa min ajami. Nee na Xadija moom itam bi muy faatu bàyyil na ko kër ca xajun. Waaw, boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xamante ni mooy gën ji mbindeef ci arab yeeg ajam yi moom la làq. Mu dellu si waat ca ëmb bi, mu ni wa qaala al amlaaku rabbal xalqi sayidana yabqa nabiyuka maadudan min al yutumi. Malaaka yi ne ka yow mi nga xamante ni yaay boroom mbindeef yi, yaa leen bind, yow sunu boroom, Ñu ne ko kat sa yenanta dina des di nekk koo xam ne njirim la, ndax baayam faatu na. Wa qaala laa innani la shakka xaafiduhu wa rabbuhu awnuhu kaafihi fi l imami. Mu ni borom bi tontu leen ni leen amul benn sikki sàkk ni baayam faatu na, waaye man maa koy wattu de, te man maay boromam bi nga xamante ni maa koy dimbale, maa koy fekk ci lépp loo xam ni lu tar la, lu metti la, ak ci bépp mbir. Mu ni min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha ha anti xummilti badran sayida al umami ida wadatihi sammihi Muhammadan il amraktumi ay kitmaanin fatagtanimi. Mu ni gannaaw ba nga xamante ni am na yaayam ëmb na ba am 6 weer, mooy waaw lu toll ak 6 weer. Nee na ñu ni ko yaay ji, ñu ni yaay ji ni ko xamal ni ëmb nga koo xam ni mooy ki gën ci mbindeef yi, te weer la, sang la. Ñu ni ko boo ko imbee na nga ko tuddee Muhammad, comme way juróomu góor nekku fi, waaye mbir mi na nga ko nëbba nag gën jaatarik nëbba. Waaw, bu ko defee quuli uidu lahu min charri di xasidin bilwaxidi samadi almawsuufi bilqidami. Waaw, bu ko defee ñu ni ko na nga wax yow Amina ni maa ngi muslu ci ayu képp koo xam ni añaan na, maa ngi muslu nag ci Yàlla mi nga xamante ni mooy kenn, te ki ñuy jublu ci aajo yi, te ki nga xamante ni moom la ñu melal ci jiitu, ni maa ngi koy muslu sama kii ma ëmb. Waaw, bu ko defee wa kullu ma li qurayshin dabaqat nataqat bi xamli xayri ibadillahi kullihimi. Ci ëmb bi ba tey mu ni lépp loo xam ni nekk ma ngi doon dukkat ñeel waa Quraysh, tudd na ci ëmbuk yenant bi ki nga xamante ni moo gën ci jaamu Yàlla yi yëpp. Tudd nag maanaam xar yeeg lépp lu di dukkat, ñu ngi doon wax ni kat yenant bi sallallahu alayhi wasallam ëmb nañ ko. Waaw, faxdarat al ardu wal ashjaaru qad xamalat fa summiya al aamu aam al fatxi war rafami. Mu ni atam moomu muy at mu ëmb bi, nee na suuf si naat na, garab yi naat nañu, garab yi meññ nañu, ëmb nañu. Ñu tuddee at moomu muy atum ubbeeku, atum yokkute. Xam naa mbokk yi dañuy yemandi foofu. Bu ko defee ñu xam ni Maodo mu ngi ñuy leeral ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne bariwul ku ñu ko leeral ci anam bu sell, anam bu wér, jëlee ko ci ay référence, ay masaadir yu wér, ci waxin bu teey, waxin bu am solo. Bu ko defee ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy déglu, waaye ngeen xam ne lu ci jub rek ci borom bi la, waaye li ci dëng la ci nun la. Danoo gàtt àllaw rek te sawar a wax te mëneewunu ko sax, waaye daal bëggoon nañu wax dëgg Yàlla gën a indi lu ëpp lii. Kon ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha Allah altine ak jàmm bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.